Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di dellusiwaat ak yéen ci seen tënku xibaar yi, di leen jéggalu bu baax nag. Démb ñàkk dégg gi nekkoon ci yitte rek moo ñu tënkoon, waaye nag teewut moom ñoo ngi doon bàyyi xel li xew lépp. Mbokk yi, ñëw ak yéen seen tënkum xibaar yi, di leen wax ne nag comme ba tey rek, képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci groupe bu Alhimma, numéro boobu ngeen gis mu nekk ci logo bu wert bi, numéro sëñ Malick la. Képp ku ko jël rek, muy 677 634 95 90, numéro sëñ Malick la. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa dugg ci groupe Alhimma, boo fi jaaree rek, incha Allah dina la dugal ci biir groupe ba. Kon nag loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax, incha Allah rabbi taala. Ñu ñëw ci tënk xibaar yi, mbokk yi. Ñu ñëw ci la nga xam ne mooy xew foofu ca Palestine. Ba tey na ngeen bàyyi xel ne guerre bi diggante Iran ak Israël toll na foo xam ne tax na ñu bari guerre yu fi amoon ñu ngi koy fàtte, waaye teewul yooyu ba tey na mu doon demee rek noonu la continuer di demee, wala sax mu gën a fawxa. Mbokk yi, Palestine ñi ngi daj lu gën a metti te la ñu doon daj ci ay massacre yoo xam ne muy majisara massacre naa wax, maanaam ay boom yu méttee méttee métti yoo xam ne ma nga fay am, Israël di ko amal ci seen kaw. Dafay mel ne saa yu Iran xëyee duma leen duma yu metti, gontoo ko, fanaanoo ko ci seen kër, seen kaw, buñ xëyee dañ koy fay ko ci waa Palestine, ndax ñoom dañoo néew doole. Waaye ku ne xam ne ne waa Palestine ñi ngi dund lu metti, muy ay bombardement yu métti, muy ay boom yu metti yoo xam ne ma ngi fay am, Israël di ko amal ci seen kaw. Barki démb rek, keroog may mujjee joxe tënku xibaar yi sax, maa ngi ko waroon wax waaye dama ko fàtte wala woon. Bis boobu am nañ fekk mbooloo muy wut lu ñu lekk, ñu ñëw boom leen, faat fa lu mat lu ëpp 50 nit di way. Ba tey loolu dañu di ko def ba nii. Am na bombardement yoo xam ne amal nañ ko fa it, wax dëgg Yàlla, faataat ca lu bëree bëri, muy ay massacre di majjisara yu métte métti yoo xam ne wax dëgg Yàlla Israël mi ngi koy amal ci kaw waa Palestine. Mu doon jëf yu ñaaw a ñaaw, doon ay crime de guerre yu bëree bëree bëri yoo xam ne Israël mi ngi koy def foofu nga xam ne mooy Gaza, ca bande de Gaza, ca Palestine, ca bande de Gaza. Ba tey it na ngeen bàyyi xel ne waa Palestine xiif nañ lool ba amuñu lu ñu lekk. Am na ci benn xale boo xam ne sax dañ ko introsé, muy wax ne maanaam xiif bi métti na, nit ñaa ngi leen di seetaan, war leen a taxaw, adduna bi toog jàpp seen njàmbur, mel ne dara xewut. Ba ñoom fii mu ne nii amatul dara lu ñu lekk. Léegi sax ñoom lan dong lañ mën a lekk muy tibb suuf maq ko. Ci la tibbe suuf si daal di koy maq. Ndeysaan mbokk yi, muy kàddu yi daw yaram, doon lu daw a daw yaram. Te jullit yu bari toog yor àdduna, alal jurul jeex, di ko jox ñoo xam ne ay yéefar lañ, fàtte seen mbokki jullit yi. Te moo ne al muslimu aqulul muslim. Ndeysaan mbokk yi, lu daw yaram mooy am foofa ca Palestine. Ba tey ñu delluwaat fële ca Iran, diggante Iran ak Israël, nañ ko doon xamee rek noonu la demee. Israël nag mi ngi faral di amal ay bombardement, ba am na ci benn base boo xam ne it Israël nee na yàq na ko ci li mu wax, ngir bombardement yoo xam ne nee na amal na ko fa. Waaye ku ne xam ne ne it waa Iran ñoom seen matériel yi ci ëpp lu néew ngay gis ci kaw, waaye li ci ëpp mi ngi ci biir tunnel yi, te loolu it na ngeen ko bàyyi xel. Waaye Israël daal nee na yàq na benn base boo xam ne moom ay missile ñoo fa newoon. Beneen ba ci tegu it, ngeen bàyyi xel ne Iran ba tey ma nga ca la mu nekkoon. Iran nag bombardement yu tara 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 tar yoo xam ne def na ko Israël ba tey ji jëfan ba, maanaam mën naa ne démb jëfandikoo na missile boo xam ne missile boobu ci la Occident yi ne Russie ba demee woon ca Russie ak Ukraine lu raw loolu nag, missile boobu ba tey moom la ñuy waxtaane. Ba tey ñooñu nga xam ne it mooy Iran, missile boobu day ginnaaw bi ñu ko dugalee ci guerre bi, bombardé ko foofu ca Israël, panique loo na leen, tiit loo na leen, tiit goo xam ne ñoom day nee nañ bi ñu demee ba gis missile bi, nee nañ missile la boo xam ne doy waar gi foo ko takk weesu na ko. Te nee nañ missile bi ay explosion foo ko toll, foo ko takk rek weesu na ko, ngir ne missile bi saa yu déclenché ay yeneen missile yu bari ñoo nekk ci biiram, te loolu jéyee ju rëy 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 la fa def. Ba tey missile boobu nga xam ne moom la Iran dóor foofu ci biir Palestine, di astaghfirullah, ci biir Israël, ba tey ñoom biñ ko gëstoo nee nañ missile boobu de Iran mi ngi ko liggéeyoon 2003. La ilaha illallah. Nee nañ 2003 ci la ko Iran liggéeyoon. Kon ngeen gis ne diggante 2003 ak léegi, kon niveau tib yi bu ñëwee fan lañ jëm? Te missile boobu missile bu yéeme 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 la. Ba tax na missile boobu moom européen yépp missile boobu la ñuy wax, ba ci français yi sax missile boobu daf leen a jaaxal, ba daanaka ci la ñuy débat. Mbokk yi, ba tey ci ñi nga xam ne mooy Iran, ñoom amal nañ ay bombardement yu métti it ba tey it jëme ko foofu nga xam ne mooy Israël. Ba tax na mboolem population Israël bi ñu nekkutoon ci biir xabre yi, ñu bëri daw nañ dem ca peggu géej ga, fa lañ campé ngir nekk fa ngir mën a mucc ci missile yi. Ba tey it Iran ñi ngi avertissé di wax ne mbooleem ku nekk biir Tel Aviv Ak foofu nga xam ne mooy Haifa, na nga fa jóge, ndax foofu yëpp fenn wóorut, te foofu yooyu yëpp ba ci xabre yi sax jërut kenn di fa nekk, na fa ñëpp génn. Waaye ba tey it Israël yi la nga xam ne xew na fi muy Israël, ñi nga xam ne ñoo yor autorité yi, ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo bañ askan wi génn, nag kenn du génn dëkk ba, kenn du fa génn, kenn du dem fenn, ba dañ leen faa tëj, dara dematul, dara dikkatul. Waaye ba tey moom Israël googu it mi ngi dund jafe-jafe yu méttee métti, ndax tey jii képp ku fa nekk koo xam ne da ngaa bëgg a génn réew ma, doonu ne bëgg a génn rek mooy tax nga génn, waaye da nga neexle neexle gu tar, nga xam ne la nga doon paas, waxoon naa ko ci xibaar yee jàll, la nga doon paas ci li nga xam ne mooy avion yi, di nga paasaat lu ko ëpp ngir mën a jaar ci géej gi wala nga jaar ci yi nga xam ne mooy ci frigo yi. Ñoom nag bu ñuy daw, ñenn ñi dañuy daw jaar côté Ordon, fa la ñuy jaar ngir mën a génn, ngir mën a daw ñibbi dem ci yeneen nationalité yi nga xam ne am nañ ko, mën faa dem ci réew yooyu noonu. Te it am na ci sax soxna soo xam ne moom dafa wax carrément ne moom daa bëggoon a génn waaye ñu munta génn. Nee na ko ñi nga xam ne daal ñoo mën a génn mooy ñenn ci autorités yi ñoo mën a génn, te kuy génn ku ne ci benn fenn rek lañ mën a génn, muy ci fi nga xam ne mooy fi la soldaar yi nekk, muy yi nga xam ne maanaam soldaar yi nga xam ne daal ñoom ñooy mën a décoller pour génn ci yenn base yi nga xam ne muy ci yenn aéroport yi nga xam ne moom soldaar yi ñoo fa nekk, ci foofu rek lañ mën di génn. Te ñoom liñ may ñu mën a génn mooy yenn ci autorités yu mag yi, yenn autorités yu ndaw yi sax duñ leen bàyyi ñu génn. Ba tax na bari na ci jigéen ñoo xam ne buñ bëggee génn, ñoom nan la ñuy mujjee def mooy dañuy joxe seen bopp. Waaw, ba ci am na ci jigéen yoo xam ne nee na moom bi mu bëggee génn, général, ab général moo ko laaj boppam, mu jox ko boppam ba nopp mu xëy dem bàyyi ko fa, nga xam ne mu mujjut génn. Kon nag ngeen gis ne ñoom ñi ngi dund lu méttee métti ci seen biirum réew, loolu ñoo xam ne moo leen dal. Te it ba tey it am na ci keneen koo xam ne bokkoon na ci lii nga xam ne mooy ci seen nguur gi, waaye moom nee na Netanyahu da leen a tooñ, te ñoom dañoo umpale ndeke liñ fi ñu jàppoon ne fi la Iran ne ak fi Iran ne ndekete comme Yàlla ak yàlli. Waaye nee na ñoom daal ndekete umpale nañ dëgg dëgg Iran, ba tax na fii mu ne nii moom Iran mi ngi leen di def lu metti loo xam ne ba ci sax am na ci télévision boo xam ne muy seen canal 14 bi, bi ñu tàmbalee bi nga xamee ne sirène yi yuuxu nañ, dañoo tëb rek na waa Iran a ngi ñëw, waa Iran a ngi ñëw, ñu dagg. Soyru la, maa ngi jéggalu de, day mel ne damay jàkkaarloo vidéo bi nii, vidéo bi moo garaaw. Bi sirène yi yuuxoo rek ci lañ takk daw. Iran, waa Iran a ngi ñëw, waa Iran a ngi ñëw. Ñoom ña doon def émission ba ñëpp ñu takk ko daw, wàcc fa, wàcc fa la fa des ñëpp, jàppe na ñoom dee nañ ba noppi. Kon nga gis ne ñoom li alxuraan di wax rek, ñoom daal dañoo bëgg dund, bëgg dund, bëgg dund ba noppi ragal dee, ba noppi mën a tooñ. Sëñ bi nag loolu lu yéeme la de. Kon ba tey it ci foofu nga xam ne mooy France, ñoom day ñi ngi wax ne lii nga xam ne xew na ci diggante Israël ak Iran, nee nañ guerre bi nii day Iran ci wàllu lii nga xam ne mi ngi ciy dox muy nucléaire bi, nee na du militaire moo koy réglé, waaye faaw rek ñu toog waxtaane ko mooy tax daal mu mën a saafarawu. Ba tey réew moom nga xam ne mooy Amérique ak Allemagne, ñoom jël nañ lu mat 14 avions yi cargo def ci ay matériel yet ko Israël ngir jàppale ko ko ci guerre bi. Kon ba tey it jamono bii ñoo xam ne ngeen bàyyi xel ne foofa ci Maison Blanche muy Amérique, ñoom ba tey daanaka semaine bi yépp ci Iran rek la ñuy wax, Iran, Iran ci la ñuy waxtaan suba ngoon guddeeg bëccëg. Ba tax na barki démb kooku di Donald Trump dafa dem ba mujj gi mu ne moom dootul waxati. Nee na dootul waxati, waaye débat dama ci mujj gi mu continuer, waaye ba mu ne dootul waxati daal daanaka ay minutes yu néew lañ ci teg rek mu tàmbaliwaat sortie mi muy sorti. Daanaka boobu ak léegi li mu sorti xanaa jege na 100 wala ëpp na ko. Bi mu ne du wax ak léegi ak bi mu tàmbaliwaatee wax mat na 100 yoon booy xool. Waaye nag ñi ngi étudier ngir bëgg nuñ duggee ci guerre bi, waaye saa su ne ñi ngi xalaat lan moo leen ci mën a fekk. Ba tax na am na ci matériel yoo xam ne déplacé woon nañ ko yóbbu ko foofu ñuy wax Diego Garcia nekk ca île de Inde. Mu doon île boo xam ne base boobu Angleterre moo ko moomoon, waaye jamono bii du ko joxoon Amérique. Te it Iran menacé woon na leen ne leen am na missile yoo xam ne jote na foofu, saa yu ñu duggee ci guerre bi mbooleem lu doonoon seeni base ci Moyen-Orient bi danañ ko yàq. Ginnaaw bi nga xamee ne Allemagne mi ngi doon menace ngir ne day kii di wax wax ju ñaaw nag moom jëme ko, waaye Allemagne na ngeen xam ne it mbooleem li xew bande de Gaza loxo ma ngi ci, ndax bëri na matériel yoo xam ne jël na ko jox ko Israël mu ciy faat jullit ñi, waaye Allemagne yi ñoom bokk nañ ci ñi gën a bon, muy Allemagne, Amérique ak France, ñoom ñooñu ñëpp. Iran nag nee na moom xam na ne OTAN ñoo nekk ci ginnaaw lii di xew, waaye ñu ngi leen di xaar. Kon nga xam ne ñi ñi nekk ñëpp di kii dañ cee dugg indirect, waaye ku ci dugg direct moom la lay xaar ma nga fa. Moo tax Iran na ngeen bàyyi xel ne Iran moom nee na képp koo xam ne dugg nga ci guerre bi, mbooleem sa intérêt yi nekk ci zone boobu noonu dana ko yàq. Loolu nag la leen tëkkoo, te tubaab yi ñoom dañoo gëm wàllu économie, ñoom économie moom fi mu leen yegg moom yéeme na.
Ba tax na loolu moo tax ñuy xalaat dugg ceeg bañ cee dugg. Kon nag loolu ngeen sóoraale ko bu baax te bàyyi xel. Waaye ba tey France mii di wax it, na ngeen bàyyi xel ne biir Israël France am na fay intérêt, ndax am na ay station Total yi fa ne yoo xam ne France ko moom. Te xam ngeen ne kon ni mu ko amee biir Beyrouth muy Liban teñ laaloon ko mu jëkkatiku, noonu la ko amee biir kii. Te xam nga kon bu ca menaces yi yeggee, faaw moom it kon day jéem a jàppale ji ki nga xam ne mooy Israël. Te loolu moom ñoom ñëpp xam nañ ne OTAN moo nekk ci ginnaaw. Ba ñoom Iran sax waxoon nañ ko, nee nañ OTAN gépp moo nekk ci ginnaaw di leen sot, sëf OTAN goo xam ne Turquie nekku ci, loolu lañ wax. Ba tey it foofu nga xam ne mooy Israël, ñoom ñi ngi ci coono yu méttee métti, ba am na benn missile boo xam ne sànni woon nañ ko, am na fa lu mat 2 fan. Ca ñaareel fan ba la explosé, explosé boo xam ne jéggi na dayo, comme da ngay jàpp ne lii dañ cee dóor nucléaire, muy missile Iran boo xam ne dóor nañ ko fa mu explosé woon. Waaye ndeke am na bi mu demaatee nag ba am 2 fan ci la explosé waat, explosé gu jéggi dayo goo xam ne yéem nañu bëri. Ba tey foofu ca Israël, kooku nga xam ne mooy Netanyahu, fa nga xam ne fa la dugaloon ak njabootam, doon leen fa nëbbu, boobu day israéliens yi dañoo sotoxlu ba dugg fa, fekk leen fa, duma leen duma yu métti, duma doom ji. Te da ngeen bàyyi xel ne doom ji nag dafa waroon a def anniversaire, dafa waroon a def mariage, ñu annulé woon mariage bi ne dañ ko aj ba jëmmi jamono. Waaye doom jooja daal dañ ko duma, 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 duma yu métti ba hôpital la mujjee. Te loolu ñan ñoo ko def? Mooy seen mbokki israéliens yi. Kon nga xam ne ñoom ñii nag, moom mii di Netanyahu nag da doon jóg di wax ne na population Iran jóg manifesté wu ngir Iran mën a dakkal li muy def. Kon nga xam ne ñoom kon jaaxle nañ ci. Ba tey moom Netanyahu yëkkati na ay kàddu daan ne guerre bi daal benn Amérique na ci dugg jàppale leen wala ñu def cessez-le-feu. Kon nag mooy dañoo sombi lu ñu munta naan. Ba tey it foofu nga xam ne mooy Iran, am na seen benn général boo xam ne nee na day Iran préparé na boppam, te nee na guerre bi bu demoon fii ba 3 at teewut Iran dana ko mën a geeral boppam. Allahu akbar, yàlla na leen Yàlla jàppale. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel ne am na benn général boo xam ne moo ko wax ne Iran daal ci garde révolutionnaire bi la bokk. Nee na Iran daal mën naa guerre bi doonte ne bu doon dem 3 at ñoom mën nañ koo tenir, ndax préparé nañ ko te waajal nañ ko lépp. Loolu nag ku xamul moom lay jaaxal, waaye ñun ñiy topp Iran xam dëgg dëgg doole Iran. Iran depuis 40 ans mi ngi waajal lii di xew, waaw. Kon nag nee na bëri na it matériel yoo xam ne bëgg nañ koo utiliser, waaye dañuy xaar coalition bi la ñuy xaar. Kon nga xam ne moom coalition bu waxee mooy OTAN la ñuy xaar. Kon Iran moom loolu ñoom ñoo ko wax. Ba tey it foofu nga xam ne mooy Iran, attaque bi nga xam ne Israël attaquoon na leen ko, rey ci seen kilifa yi lu mat 20. Nee nañ day bi vidéo yi génnee ak lépp biñ jàppee ci secret, mooy agent secret yi newoon ci biir Mossad, jàpp nañ ci lu bëri, rey fa, rey nañ ci lu bëree bëree bëri. Loolu nag waral na Israël fii mu ne nii bëri na information yoo xam ne daanaka ñoom amatuñ ko, ndax seen agence Mossad yi newoon biir Iran ñu ci bëri rey nañ leen, ñenn ñi ñi ngi daw di génn, population bi di leen jàpp di rey, arme bi rey, population bi di jàpp di rey. Ba noppi nag ñu am na ci nag benn médecin boo xam ne bu mag la woon, daan faj, nekk ca réew ma, néew ca réewum Iran. Ndekete kooku it complicité la woon ci li xew. Ndekete moom ak doomam jëloon nañ lu mat 300 drone mu denc ko ci biir këram ngir bëgg rek di cibler kilifay Iran yi di leen rey. Ba tax na ñoom Israël ak Amérique waxoon nañ ne ñoom, comme Amérique dana woon amun woon yitte ci assassiné kii nga xam ne mooy Ali Khamenei, waaye ndekete maanaam ba ñuy assassiné ñee moom it ca lañ ko bëggoon a boole, waaye dafa échec, ndaxte maanaam fa mu nekkoon muy këram nga mu nekkoon, yooyu defoon naa ko ci sama statut yi, bombardé nañ ko te dafa génn. Nee nañ lu mat 20 minutes, 15 minutes jàpp 20 minutes la fa jugee rek tombanteeg loola fa xew xew fa. Nga xam ne kon kooku moom Yàlla suñu borom moo ko sàmmal boppam te moo bëggul mu bokk ci am. Kon Yàlla la muy nas moom nas na ko, donte ne nag yéefar yi ñi ngi fexe, waaye Yàlla it mi ngi fexe. Te kan la am pexem di mujjee nax saay? Mooy pexem yéefar yi. Kon moom Ali Khamenei moomu, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo dëral. Ba tax na loolu bokk na ci li tax mu mujj ci assassinat boobu. Ba tax na it am na vidéo boo xam ne dañ koo génne ci jàppoon ko ci secret yi nga xam ne waa Mossad ñoo ko defoon, liñ programme woon mooy première, nee nañ wax ne première attaque bi rek dañoo bëggoon rey lu mat 400 personnes ci ñi nga xam ne ñooy kilifay Iran yi. Loola nag bokk na ci muy rey mboolem général yëpp ak ñi topp ci général yëpp, rey Murshidul Ahla bi muy Ali Khamenei, rey président bi muy Masoud Pezeshkian ak premier ministre bi ak ki nga xam ne moo jiite Assemblée nationale bi, maanaam daal ak mboolem ñi nga xam ne daal ñoom ñoo séq réew ma, yor gouvernement bi ñëpp, muy 400 Personnes yooyu yëpp dañ leen a bëggoon a assassiné ci bu njëkk bi, waaye nag dafa échec, te ñoom xam nañ ne daa échec. Waaye ba tey teewut it Netanyahu moom dem na ba xam ne la mu doon yaakaar ak mbooleem renseignement Mossad yi ak ñin fayoon teñ ne ca biir réew mi, ñu fayoon leen xaalis, ndaxte financé nañ ci nee nañ lu war a jege 1 milliard de dollars ngir bëgg a daaneel régime bi. Waaye nag Yàlla gàntal na loolu. Kon nag ngeen gis ne ñoom dañoo defoon seeni pexe. Loolu sax xam naa bu may jeexal xibaar yi danaa ci ñëw def ci tuuti ay njañse tuuti rek yoo xam ne dañ ko ci njàmbaas rek ngir kii. Waaye daal na ngeen xam ne yéene jooju lañ amoon, Yàlla suñu borom esegal na yéene ja. Kon loola lu mat 20 nit rek ñoo ca faatu, te ñoom 400 personnes la ñu programmé woon. Ba tax na it na ngeen bàyyi xel ne ba tey jamono ji ak liy xew lépp di garaaw, Iran di toog fa mu toog di dëbbu foofu nga xam ne mooy Israël. Na ngeen xam ne loolu nag garde révolutionnaire bi dong nag moo koy def, arme Iran duggugu ci. Ba tey jii nii garde révolutionnaire bi moom moo ci ne, mais arme bi tàmbaleegut ñoom seeni opération. Kon ba tey loolu it ngeen bàyyi ko xel. Waaye ba tey it foofa nga xam ne mooy Russie ak Ukraine na mu daan demee, na ngeen xamal ne fan yi nag Russie mi ngi bombardé Ukraine, bombardé yu tara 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 tar yoo xam ne mi ngi koy def jëmee ko ci kaw Ukraine. Te it fii mu ne bombardement yi gën naa tar, gën naa metti te jéggi na dayo. Waaye nag kooku nga xam ne mooy Zelensky mi nga xam ne day mel ne Russie moom dañ koo bëgg a jàpp, waaye bëgguñu koo rey, ndax def nañ bombardement yu tara tara tar ba ci wetu palais bi sax bombardé nañ foofu noonu ba def fa ay jéey yu rëy rëy rëy. Kon loolu day wane ne buñ ko bëggoon a rey mooy faat nañ ko. Kon nag loolu ba tey ngeen bàyyi ko xel. Ñi nga xam ne mooy Kim Jong Un di Corée du Nord nee na day ñii nga xam ne ñooy Occident yi, ñooy seytaane àdduna bi, ñoom day cancer lañ ci àdduna bi, ndax ay yii di am ci àdduna bi yépp seen loxo ngi ci. Waaye nag nañu xam ne lii di xew ci àdduna bi am nañ ci part de responsabilité. Moom Kim Jong Un nag moo wax loolu. Waaye Kim Jong Un nag mi ngi taxaw ci ginnaaw Iran ne saa yu ko soxlaa rek taxaw na ngir jàppale ko. Ba tey kooku di Vladimir Poutine nee na moom Iran moo soxlaagul ngir mu jàppale ko, waaye taxaw na saa yu ko Iran soxlaa rek mi ngi taxaw ci wetam ngir jàppale ko. Kon loolu yi ngeen bàyyi ko xel. Kooku nag ngeen xam ne mooy Xi Jinping di njiitul Siin, moom nag duggut ci combat bi direct, waaye indirect daanaka ñi ngi laam-laamee, ñi ngi laam-laamee ne ndax da cee dugg, ndaxte Iran seen homme d'affaires bi sophistiqué gi mu sophistiqué, est-ce que doonul ne lii Siin ñoo ci dugal seen loxo? Loolu nag ay yenn ci journal ñooy def seeni chronique di ko ci junju. Waaye daal Xi Jinping moom kenn ku ne xam na ne mi ngi ci ginnaaw Iran di ko jàppale. Pakistan it mi ngi ci ginnaaw Iran di ko jàppale. Ba tax na am na missile yoo xam ne it dóor nañ ko biir Ukraine, astaghfirullah, biir foofu nga xam ne mooy Tel Aviv. Waaye am na ci ñenn ci chroniqueur yoo xam ne dañ ne est-ce que missile yi nii missile russe yi raxu ci. Waaye daal loolu lépp daal na ngeen bàyyi xel ne ni ci Amérique duggee indirect noonu la ci yeneen réew yi alliés yi kii duggee indirect, waaye duñ ko fesal, dañ koy bàyyi noonu. Ba tey it na ngeen bàyyi xel ne kooku di Naim Qassem nga xam ne moo jiite Hezbollah nee na moom ñoom ñëpp ñi ngi taxaw jatu di xaar nekk ci ginnaaw Iran, waaye nag nee na ñoom taxaw nañ ngir nag def faire face ak noon bii nga xam ne moom day mooy sahyoon yi, doon tooñkat yi, doon ñi nga xam ne ñooy ñu bon ñi di yahud yi di waa Israël. Ba tey nee na moom day ñi ngi rancé wu ci ginnaaw Iran, te it danañ taxaw nañ war a taxawee, te it incha Allah luñ ca man danañ ko def ngir rek daaneel noon bu bon bii nga xam ne mooy Israël. Ba tey it ñi nga xam ne ñooy Iran génn nañ ab liste, génne woon nañ ko, génnewaat ko, xamal nag ne liste bii day muy 10 kilifa ci kilifay israéliens yi taxaw nañ ci seen mbir ngir bëgg rek nun leen kii. Ka ci jiitu nag mooy ki ñuy wax Smotrich. Waaw, ngeen bàyyi ko xel bu baax, muy Smotrich, Netanyahu ak kooku di Yoav Gallant. Ñoom nag dañ ne dañoo maanaam ay 10 daal lañ, moom la ñu tànn. Waaw, muy ki jiite woon ministère défense bi ak ki ko jiite jamono bi, lim nañ daal ba muy 10. Nee nañ ñoom ñëpp dañ leen a bëgg a jàpp àtte leen ci seen crime yu metti yi nga xam ne def nañ ko ci seen 20 kilifa yooyu nga xam ne faat nañ leen. Waaye nee nañ ñii daal faw ñu jàpp leen, def àtte bi war ci ñoom ngir àtte leen ci seen jëf yu ñaaw yi nga xam ne jëf nañ ko jëmee woon ko ci kilifa yi Iran yooyu nga xam ne faatoon nañ ko. Waaye na ngeen bàyyi xel ne jamono bii nag Iran mi ngi continuer di def recherche bu am solo, bu am doole ci biir réewam, ci ñi nga xam ne ñooy waa Mossad nekkoon fa di ko liggéeyal. Waaye ñu ci bëri jàpp nañ ne ba tax na am na benn réseau boo xam ne dafa lëkkaloo bokk ci Mossad, waaye réseau boobu day waa Iran jàpp nañ leen, doon def ay sabotage, doon def ay attaque ci ay cyber attaque ci biir Iran. Réseau boobu nag waa Iran jàpp nañ leen ba faat nañ ñëpp, bàyyiwul kenn. Réseau boobu ñëpp la waa Iran faat. Allahu akbar. Kon ngeen xam ne Iran dañoo am ñaari xeex yoo xam ne moo taxaw.
Iran ñi ngi xeex ak Israël, waaye ñi ngi xeex ak ñenn nat ñi nekk ci seenu biir réew te doon ay traître. Beneen ba ca tegu it ak ñenn nat ñoo xam ne dañ leen a wër, jàppewuñ leen sax ay jullit. Kon Iran gi na ngeen bàyyi xel ne mbokk yi, li ñu doon ay jullit nga xam ne ñu sonn ci diine lañ di taxaw diine, am na ñu taxaw ñoo xam ne ñoom boo waxee ñu ne Iran duñu ay jullit, faral Israël, te nee na ñooñu it ay jullit lañ, te al muslimu aqulul muslim. Waaw, kon nag loolu doon lu kéemaane kéemaane mbokk yi, ni ngeen ko bàyyi xel. Te loolu lépp nag pexe moomu ñan ñoo ko teg? Mooy Israël gii, ñoom ñoo ko def ci diggante jullit ñi, fexe ba ñuy noonante ci seen biir. Te loolu lépp seeni pexe la ngir rek ñun ñu note ñun jullit ñi. Kon ñun jullit ñi nañu yeewu mbokk yi. Ba tey jamono bii nag Iran nee na tey moom frappé yi mu war a def ci guddi gi, nee na nag bi yoon day utiliser ay avion, dana utiliser it ay missile, maanaam dana utiliser yooyu yëpp. Waaye nee na daal yi mu war a def nii muy opération bi mu war a def, nee na opération boobu nag mu ngi ko jëmee ci fi nga xam ne mooy ci militaires yi, mooy camp militaire yi, ak fi nga xam ne fi lañ fabriqué mbooleem lu ñeel wàllu arme jëm ci militaires yi, bokk ca foofu ca Tel Aviv ak Haifa. Kon nag mu ne na ngeen ko bàyyi xel bu baax, te it ñoom danañ tàmbali seenu liggéey. Kon nag mbir yi mi ngi noonu, ngeen bàyyi ko xel bu baax mbokk yi. Xanaa li ci wax rek mooy na ngeen di abonné tey like vidéo yi te di ko partagé, loolu rek ngeen ñi mën a soutenir, du leneen. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.